Jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi, Yacine Pouye, jërë ngeen jëf Mame Dieye. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel ci RFM yëpp, ñu ngi leen di kontaane bu baax. Ñëwaat ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg sunu waa ji Mamadou Mohamed Ndiaye, nga xam ni fan yëpp daf ñoo manqué woon. Waxoon naa la am na fu ma ko yónni. Bu noppee rek dina ñu fekk si waat ci li nga xam ne la ñu nekk. Ndiaye.
Ababacar.
Maa ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi delloo siyaar bu baax.
Enveloppe bi dafa manqué 2000.
Li gën a gaaw ci yàqal gone de mooy yónni magam.
Ma ne enveloppe bi dafa manqué 2000, bu fekkoon sax yónni gi ma la yónni rek yem ci la, mais dama laa jiñ sàcc fi ñu toll.
Garaaw, amul problème. Yow loo def noonu la, baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah, may namoon naa leen bu baax a baax a baax. Namu waa Sénégal ci xalaas. Maa ngi nuyu également Passepartout, baa yéen ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax di góorgóorlu.
Waaw, enveloppe bi ñaataa ci nekkoon dëgg-dëgg?
Ah, xaw ma sëm bi daal, mais xam naa ne manqué na 2000.
Waay Samb. Waay Samb.
Mooy ki ñu doon may 50 000, xaw ma kañ la woon de, mu manqué 5000. Mu naan ko patron dafa manqué cinq te dañ lay may.
Loolooy nit ku ñuul nag yée.
Mais mbaa mu ngi dox rek.
Ñoo ngi sant bu baax a baax, ñoo ngi góorgóorlu rek. Ababacar, da nga bëgg ma dem ci partenaires yi wala ma dem ci paas?
Nañ dem ci paas.
Ay ca kon.
Grand Ndiaye, Sénégal yëpp ñoo la namoon.
Bilaay maa leen
ziar bu baax a baax. Maa ngi leen nuyu Aba, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp ñi ñu dégg ci waxtu bi, di leen ñaanal jàmm. Waaw.
Ndiaye.
Jéggalu bu baax a baax ci partenaires yi. Ñu ci mel ne Optique Vision Plus Sénégal, mais également établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frères yi ñëw ak gàmmu vite fait di ñu ànd ak ñun ci nawet bu nekk, indi savon King aloe vera wala anti acné. Marque téléphone bii di Mion, également disponible partout, am téléphone, am tablette, am téléphone simple, am également garantie un an ak service après vente boo xam ne Mion da koo teg ngir mu leen di toppal seen ay téléphone. Foo dem ci réew mi nag, téléphone Mion am na fa. Optique Vision Plus Sénégal, wax naa ko, borom lunette yu baax yi te garantie, yomb te accessible partout au Sénégal. Léegi Optique Vision Plus Sénégal ñu ngi fépp ci réew mi. Dinañ ko gën a détaillé, Ababacar.
Macha Allah, ji xalaas dafa kii de, xalaas dalay yokk de. Parce que optique man ba may fàttali bi ni ñu benn bitique la ñu woon de.
Waaw.
Te ñu ngi wër de.
Ah, loolu de yow de yaa ko sañoo wax.
Fi mu toll nii ku bëgg verre optique ngay dem. Parce que xam na ne ay verre yu baax la ñuy jaay, ay verre yu wóor la ñuy jaay, parce que dañ la koy garantil.
Te gars yi dañoo jàpp ne ay lunettes médicales comme yi ma takk rek. Déedéet, comme yow yi ngay takk. Mi ngi ci ay Ray-Ban, Ay correcteur yeneen yi sax yi may gis nga koy def.
ay correcteur.
Yi Voilà, yéen star yi ngeen di takk.
fashion yi.
Damay gis ñu ciy defar yu rafet foofu ci Optique Vision Plus Sénégal.
Am na solo, mais sa waa ji bi muy dem fële Allemagne fekku la fi, donc faaw ñu am luñ ci sànnante Sadio ba pare dem fekk numéro bu kenn laalul. Ndiaye mu ne nañ ko jox moom mu marqué empreinte am ci histoire numéro boobu.
Déet, mais fa mu njëkk a marqué empreinte am mooy ba mu yeggee Allemagne, xaftaan la fa wàcce.
Dëgg la de, dëgg la de.
C'est loolu mooy suñu Sadio national.
Ambassadeur baa ngi
Dara këfu ko, dara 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 dara. Man musuma koo gis, musuma koo gisee ñaar, musuma koo gis mu takk lunette noire fumée yi pour nëbbu seen kanam. Musuma koo gis ak oto yu bari yu muy fësal. Au delà de li mu jàngale ci carrière am, moo di gëm dara nekk ci. Dafa da lay wax ne la daal yu mu footballé sax mu ko woon.
Dëgg la de.
Gëm dara nekk ci ba Yàlla defal ko xéewal. Muy benn lu jeunes yi war a xool, mais également oyof. Xam nga par exemple ay Aubameyang yi lay solal ay veste 20 millions. Ay Eto'o yi lay solal ay veste 35 millions. Mais mënoon na ko.
Am na ko.
Nee naa la xaftaan la wàcce Allemagne.
Dëgg la de.
Xaftaan.
Am na ñu naan bi mu soloon fii.
Moom la soloon fii teer Non mais Ndiaye, non Ndiaye, loolu même bu dee moom.
Déet, loolu yàq wax la.
Il est Objectif, il est objectif.
loolu leçon la.
Mooy li ma la wax.
Leçon la.
Léegi nag mu des affaire maanaam mbiri football. Wolof yi danañu mbër mooy sippi waaye dof mooy sàppi. Amatul lu mu doon prouver Liverpool.
Nga ni olof nee na.
Mbër mooy sippi mais dofay sàppi. Maanaam nekk ci làmbu ji ne mbër nga. Di daan di daan di daan ba mu yàgg ñu lay daanaka daanaka daan. Loolu yëfu dof la. Mbër dëgg-dëgg mooy comme ni mu ndaw Tyson def, dem ba mu yàgg mu ne fii laa yem. Voilà, loolu mbër a koy def. Dof nag mooy sàppi. Dem ba nga xamante ne kenn soxlaatu la ci làmb ji. Moom it looloo ko jëlee Liverpool. Di des nag talent la ak xëy na ndimbalu Yàlla. Am nañ yaakaar ci moom de.
Mu ngi noonu. Kooku
Am na lu gars yi di wax aussi que Leroy Sané da koo bañ a jox numéro 10 bi. Déedéet, Leroy Sané jox na ko ko ci li mu wax. Moom moo ko ne sa numéro la, bàyyi ma ma jël numéro bu fi amul écrit ci histoire.
Et puis dafay mettre sax ay coéquipiers am à l'aise.
À l'aise.
Day tax après kenn du am rancœur, kenn du téel kenn ki dara. Ku Billaahi.
Waaye yëf yi ma ne du ci numéro sax. Yëf yi du ci numéro de.
Du ci numéro de.
Temps yi moom maa ngi bëgg xam dara ci football quoi.
Du ci numéro, du ci ay
Ah Bu dee da ngaa am ku mel ni Ndiaye kay dina dimbali kay.
Temps yi moom. Non, Temps yi moom maa ngi commencé.
Musulaa intéressé. Xale bu góor bu am âge bi nga am te football musu ko intéressé, man ci yow laa ko gisee.
Du moom dong de.
Abaa du loolu nag de.
Lan la?
Dafa am loo xamul.
Daa am fu ma demoon ma ñëw, moi j'ai bon. Voilà quoi.
J'ai Lan xalaas gaa ngi nii.
J'ai rencontré les clients.
J'ai Modou Ndiaye.
Tu connais Kylian? Ouais.
Day tabax ay kër, Modou Ndiaye.
On s'est rencontré à Paris Est. Oui ma Ndiaye.
Waaw.
Daa am kilifa gu mag bu nekk ci réew mi, day def ay ñaan quoi. Am benn waay bu ñëw ci moom bu tudd Modou Ndiaye.
Wala kii Baye Niass mi photo ci kër gi, nee na ma Sadio dafa oyof ba biir Bambali gi mu dëkk ci néegu yaayam lay fanaan. Xam nga tamit ñii lii wóoru leen tamit. Nga Baye Niass li muy wax nii wóoru ko. Mosoo fekkee Sadio fu mu yeewoo ba nga naan Baye Sadio dafa oyof ba fa mu dëkk sax néegu yaayam lay fanaan.
Lu mu la ci wax takku téere nag.
Moo leen di photo.
Waaw, ma ngoog.
Benn affaire daal Sadio mos na ma koo def yow Ndiaye, mu dugg sama néeg rus. Mooy dama toog ak sama frère yi, ma jox booy ñu dem wuti ataaya, di ñëw di teg ku koy ataaya ak yooyu. Booy ne ma non, kii ku nekk am looy def. Booy bëgg ma teg loo ataaya bi, ma mer neen du ma seet morom bi teg ataaya bi. Ndiaye, ci ngoon gi ma gis Sadio teg ataaya bi.
Tegale ay tànk.
Ma xam ni man duma daara yor ma wéru ma samay doy ma beew nañ dem ci Modou Ndiaye.
Dégg nga Ndiaye. Abba Modou Ndiaye dem ci kilifa gi mu koy ñaanal. Bon, mu waxaale ko profession am ak yooyu noonu, moom maçon la, day liggéey ci maçon yooyu.
Mooy Modou Ndiaye.
Waaw, ak xam nga comme li ngeen di wax fii rek, yenn saa yi nit ki fekk la ci sa ngëm-ngëm wala ci sa pas-pas, mu jaar la fa. Nga nekk taalibe Cheikh wala nga nekk murit wala nga nekk laayeen, mu jaar la ci loolu. Modou Ndiaye fa la jaar sëñ bi yow. Sëñ bi Déedéet.
Modou Ndiaye mooy ñaanalaate? Sëñ bi.
Waaw.
Léegi ku ko jaar foofu?
Modou Ndiaye.
Modou Ndiaye ko nax.
Waaw.
Moo nax sëñ bi.
Waaw.
Kii ñaanalante la ñu nax.
Waaw, mais nag ci liggéey quoi en fait.
Ok.
Ci tabax kër. Mu jël këram jox ko pour mu liggéeyal ko, jox ko ci lu toll ak 6 millions, ñaari kër, benn Thiès, benn Touba, boole ko ak ay nit, ay borom kenkaayeri. Modou Ndiaye boole loolu yëpp ne fes.
Xaalis ba.
Mëy la def te eggalewul tabax ya, yóbbu na xaalis ya, leb na ñam ko boole loon, encaissé na ñenn ñi avance, dem na yoonam, fay ay téléphone am.
Ñu déglu.
Déglu.
Ñoo ngi leen di laaye biire ak leeral gu ñu leen di leeral ci jëmm ji nga xam ni moo tudd Modou Ndiaye, ñu koy wooyee Baye Modou Ndiaye Hisnul Abrar. Di leen leeral aw doxin woo xam ne da koy doxee ak méngoowut ak ni ab taalibe war na jëflanteeg ay mbokki taalibeem. Ñu koy ñaawlu lool nag. Leeral gi nag doonul ci suñ biir ñun ñi nga xam ne ñun la ko jëflanteel, waaye daa doon loo xam ni dañ leen koy laaye biire ngir kum yegg si ci yow rek nga xàmme ko te xam ni moom yi noonu yi lay doxee ndax jubul. Ba ci jiitu mooy dafa am kilifa goo xam ni Modou Ndiaye mii daa ñëwoon ci moom di ñaanlu si ngir wàllu tëju ak wàllum umte. Ba mu ñëwee ba mu ñaanal ko ba noppi, mu yëkkati kilifa googu yëkkati 10,000 dimbalee ko ngir yéen ma ku mu am ci moom. Ba noppi ca la ko leeralee ci la muy yëngu muy wàllum maçon. Ca la ko leeralee lu bari ci boppam tax mu yërëm ko, yëkkati bâtiment bu mu doon liggéey lu Cees jox ko. Ba mu ko ko joxee ci diggante rez-de-chaussée ba premier étage amu ci lenn lu ko neex, te yëkkati na lu tolloog 6 millions fay ko ci xaalisam ak yeneen ak yeneen yoo xam ni lu topp ci 6 millions nga xam daan na ko jox dara ba noppi mu toog mën a wat ni joxu ko lii ak yeneen yu mu ko daan roppal ci suuf. Beneen bâtiment bu mu doon liggéey lu Touba daanaka fay na ko ca bâtiment bi tamit daanaka presque daanaka 9 millions wala 8 millions. Korite gii bi mu jubsee gii jàll dafa am benn am fer buñ jël yàpp ko ci saret yóbbu ko ci marché di ko jaay. Gardien kër gi gis ko, foto ko, yónnee ko kilifa googu yi tamit. Bañ ko woowee wax ko muy lay. Boobaak léegi ca la déclaré ab feebar. Feebar boo xam ni daanaka daana diir ci moom 5 fan wala 4 fan. Fii may wax ak yow daanaka da ko wéyal ba fii nuy waxante ni diggante Korite ak léegi nga xam ne daa fay ay téléphone am, amul benn numéro buñ ko mën a jotee. Te kilifa googu yi tamit boole woon na ko ñeneen ñi nit ñoo xam ne du benn du ñaar. Kenn ki bâtiment am daa waxale woon ak moom ci 3 millions 500, mu jotoon ko jox 2 millions 500. Ba tey fii may wax ak yow kuléegu kooku ci boppam moo mujj yeggale ab liggéeyam ngir bàyyi ko ndax mënatuñ koo jot fenn. Am na geneen kilifa goo xam ne ci bitim réew la nekkoon yi tamit waxaale woon nañ ci bâtiment ci 8 millions. Biñ ko waxaalee ba mu demee daanaka jox na ko xaalis bépp ak di ko laajaat ci yeneen yu ñàkk fayda yi mu ko jox ngir wóolu gi mu ko wóolu. Ba mu demee ba nga xamante si ni kuule rek a ci des, dem nañ ba teg birig yi boobaak léegi liggéeyaat. Kilifa googu yi nekk ca kaw yi tamit boole woon na ko keneen koo xam ne da ko jox ay été ci lu tolloog daanaka 190 wala lu tolloog 200 été te fay ko ko ba léegi. Kilifa gii ko boole woon ak moom yi tamit bi muy ñëw di ñaandu si boole woon na ko kenkaayri boo xam ne dafa ren jëlee bagage, leboon na ko kii lu tolloog daanaka 490 000 ba léegi fay. Kilifa gi nga xam ne moom la seqoon ci wàllu ñaan bi am na xaritam boo xam ne ñoom ñaar ñooy ànd suba ngoon guddeeg bëccëg, àbb na ko fi 200 millions xam dana ko bokk koo ki yéegi tamit. Loolu lépp mu doon ay xeeti njublang yoo xam ni loo xam ne baaxul ci société bi te luy delloo gannaaw société bi, te moom mii da koy doxal te lenn lu mu ci def rek bu ca paree da koy wan ginnaaw, te it da lay gëmloo ni leen ay bokki taalibe leen. Nu leen di laay biire di leen leeral ni jëmu ji fu ngeen ko gis xam leen ni kii mooy Modou Ndiaye Hisnul Abrar. Te bu toog ak yow rek, bu waxee ak yow rek, sa yaram li muy njëkk a def mooy daw, te da nga ko gëm, da nga ko bëgg ca la muy wax ngir wax ci te di tamit dara wax jooju dara doonu ci dëgg. Kon na ngeen ko bàyyi xel te xam ne Modou Ndiaye Hisnul Abrar mii def na lii te lii daa doon li feeñ, waaye leneen lim def te mënuñu koo wax sax daanaka kenn xamul lu mu toll.
Dégg de.
Gars yi nee nañu gaaw.
Ñaan nga nangu na.
Fu ñu jëm? Arabie Saoudite.
Arabie Saoudite.
Ay ca.
Ndiaye.
Waaw.
Daa am Sénégalais yi nekkoon fii di liggéey fii Dakar Dem Dikk. Am fi contrat yu wóor. Xëy dajeeg benn waay, mu ne leen dañ yóbbu Arabie Saoudite, wutal leen contrat liggéey bu gën a baax bi ñu nekkee nii. Ñu bàyyi ko fa dem. Def nañ fa un an et quelque, bëgg ñibbisi, mun ñoo ñibbisi. Lañ leen waxoon dara amu ca.
Donc ñu doon liggéey Dakar Dem Dikk.
Waaw.
Ñoo dem Arabie Saoudite, mëntuñoo dikk.
Waaw.
D'accord.
Di ñaan ku leen dimbali.
D'accord, amul problème, loolu leer na.
Di ñu ñaan ku leen dimbali pour ñu ñibbisi. Sonn nañ fa, ka leen fa yóbbu gisatuñ ko, nax na leen ci ay faux contrat.
Te bu ñu yegg si waatee fii, est-ce que dinañu amaat seen liggéey bi ñu amoon?
Ba waaj a jëlaat leen ñu xool. Bu boobaa du doon moom ak Ñun ak ñoo population bi lay doon.
Ba ñun ak ñoom lay doon. Ñu déglu leen.
Ay ca.
Man moom chauffeur Dakar Dem Dikk laa, Xaadim Guèye laa tudd. Maa ngi samay pièces, benn jógee ci sama basi Dakar Dem Dikk, samay kayit yëpp mi ngi ak man. Ma nekk Sénégal, wax dëgg Yàlla, am di am ay 250 000, 300 000 weer. Ñu dajeeg benn Sénégalais, Alaaji Caam, mën nañu Arabie Saoudite dañoo soxlay chauffeur, contrat pour 2 ans. Expliqué ñu nañu, laaj ñu suñ salaire yeeg yëpp, ñu waxtaan ak moom. Mën nañu ah yéen ba amul leen salaire fii, lu mu dee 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 weer bu ngeen frais li ngeen di frais ba pare, maximum da ngeen denc 500 000 yi dañ frais. Ah, alhamdulilah, loolu de moom boo ko defee 200, boo ñëwee da nga jàpp sa yëfi bopp. Wax ñu loolu, man maa doon liggéey Dakar Dem Dikk. Ibrahima Ndaw sama xarit bi, moom tamit la même chose, Total la nekkoon di liggéey. Mansour nekk station Shell di liggéey. Ñun ñëpp ay chauffeur lañu woon, ñaar ñi chauffeur citerne, man chauffeur Dakar Dem Dikk. Demba ancien militaire la, si sànq sin waaye la nekkoon di liggéey. Léegi bi loolu jàllee, ñu indi ñu Arabie Saoudi. Toog nañ 3 mois yoo xamante ne fay ko wuñ. Rax si dolli, société bi ñu fi indi nee na bii avion bi ñu jëlee Sénégal ñu ñëw, dañu koy dagg. Loolu nekk di beneen problème. Ñu pare, ñu jox ñu ay oto yu màggat yoo xamante ne chaque jour yaa ngi daw départ, chaque jour yaa ngi daw départ. Léegi nag biñ demee ba xam ne lii arrangé nañu, ñu dem ci suñu ambassade, expliqué ko problème yi. Mu nañu ko amul consulaire mënut taxaw si dossier. Ñu def coûte que coûte, fatawul lijjanti carte consulaire yi depuis septembre 2021 ba léegi. Ñu ñuy dawloo tey suba ambassade, di ñu yebal ci naar bi, naar bi naan ñu seen ambassade ci des. Ba nii may wax ak yow, ñoo ngi toog, xamuñ ci lan lañ toog. Dem nañ ci ambassade ba sonn, nañ ci ambassade ba sonn, mënuñu am pexe. Ba tey mënuñu am pexe. Lim ñuy wax ambassade, li ñuy wax mooy dinaa yebal ndaw, mustu déplacé wu ñëw demam si suñ problème. Lu gën a nekkati problème, réew moo xam ne anglais, arabe moo fi nekk, nga indi fi ambassade yi koo xamante ni arabe mënu koo wax ak ñun suñ problème, kan moo ci war a taxaw pour ñu dellu suñu réew? Ñun sàcc ñu fenn, ñu réew ñu ni dañoo indi woon ci contrat bu arrangé wu, gisuñu lu xam ñu bëgg ñibbi, ñu ne ñu du yombee noonu. Il faut ngeen fay bor, bor yoo xam ne yoruñu ko, xamuñu yan bor la, ay béy avion yi ak liñ financé ci yéen pour ngeen ñëw, te ñoom ñoo ñu soxla woon ñu ñëw. Man joxuñu ma contrat, man sama bopp dane ma contrat bi da koo fàtte ci këram, loolu la ma wax. Mais soo àggee ñu génne laat la contrat nga signé ko. Ba tey gisuma contrat. Sama yeneen collègues yi, ñoom fa yi ñeen joxoon Sénégal pour ñu indi contrat yooyu, ba ñëwee dañ koo cancel, maanaam dañ ne leen yi baaxul, pour ñëw la rek baaxul. Salaire bi ñu waxoon ak ñoom ba ñëwee 1400 lañ ñu waxoon, ba ñëwee dañ ko wàññi, 1200 lañ leen wax, génne 200 yi. Contrat yooyu ñoom it ba tey signé wuñ. Bi ñu waree ñëw, liñ ñu doon wutloo Sénégal, ay bon via mars ak yooyu yëpp wut nañ ko. Ba ñëwee ba fii it déposé nañ yëpp. C'est la première fois ñuy tukki ci ay contrat. Am na lu bëri loo xamante ne xamuñu ko, mais biñ amee problème ba ñëw ci ambassade bi, ci la ñu door a expliquer yii yëpp. Ñu ne ko ñun xamee wuñ ko noonu, ndax lii expliqué wuñ ñu ko Sénégal, ñu fi jiitu tamit expliqué wuñ ñu dara loo xamante ne xam nañ. Mais comme ñun jàpp nañ ne fii yaa fi suñ ndey, yaa fi suñ baay, yaa fi suñ président, lépp suñu amee problème fii lañu war a jubal si. Mën nañu baax na, incha Allah. Ñu topp ci mu ñuy wax tey suba ba mujj mu am comme ñu yebal, comme ñu booleel damaam pour mu régler ñu suñ problème. Waaju baax ñu koy wax Ismaïla Ndoye, moom it liggéeyam la yor, liggéeyul ci ambassade bi. Comme ñi liggéey ci ambassade bi kenn mënta déplacé wu, moom liggéeyul ci ambassade bi. Moom topp ci, topp ci, topp ci ba keroog bi ñu demee ci naar yi, naar yi nañu saye signature ambassade bi moo ci des pour mu defar leen décharge. Xam naa nag moom, comme moom du ambassade du dara, du nangoo signé décharge bi. Ambassade nangu ñëw déplacé wu, déplacé wu nañ jóge fii Riyad dem Damam seeti Mbayang. Suñu defaloon décharge aji màkk gii, buñu ajee ba pare dañu ànd ak moom dem, ndax béyee tawuñu ba nii may wax ak yow.
Du yaa dégg de.
Ñu ngi ci problème de.
Njaay, nit ñi bu ñuy dem bitim réew nañuy yëglu.
Di dem ci lu leer.
Waaw, boo demee ba ci réew ma nga dem sa consul nga yëglu, mais fekkee da ngaa dem nekk say mbir ba affaire yi cóol nga bëgg a taxaw ne dem naa fa faaluñ moo la yooyu tamit demeewul noonu.
Day metti.
Ah, nañuy yëglu.
Fu ñu jëm Feneen.
Waa ji de daa liggéey wàcc, yow Njaay, jóge bureau taal moto, moto bi paan, mu yóbbu ci benn mécanicien pour mu réparer ko. Mécanicien fay ko, waa ji fay ko pare.
Mu ne ko damay dem jëndi affaire bi ñëwaat. Ba tey ji mécanicien bi ñëwaatul.
Yóbbu.
Toog fa di ko xaar.
Ana moto ba?
Yóbbu na ko.
Kon kay paanul.
Non, da koo defal système direct quoi.
Ah.
Ne ko day jënd benn démarreur la xaw ma, pour ñu defar ko. Waa jox ko moto bi.
Maanaam da koo bricolé ba moto mën a tàkk.
Waaw.
Mu taal ko dem.
Mécanicien bi nee na may li ma lay wax nii léegi mu ëpp 2 semaines bi ma waaj a contacter léegi. Mais ba fi ñuy wax nii mécanicien bi lay ñëwul.
Mais xam naa dafa amagul pièce bi rek.
Waaw, loolu xam naa moom lay woon ne rek.
Nañ déglu.
Ñu déglu.
Dama amoon problème ak benn mécanicien. Dimanche le 5 juin bi passé, dama jóge sama kër doon dem police jëppal, ñëw ba ci buntu police bi, gaare sama moto, dugg ci biir police bi, ma génnaat. Ba ma génnee pour démarrer sama moto, far courant bi daw nag, courant bi ñëwul. Après bon, ñu ne ma rond point Liberté 5 am na ay mécanicien. Benn waay bu doon romb yor moto, mu teg ma tànk ba rond point Liberté 5, ma yegg si benn atelier mécanicien foofu, atelier Boy Pullo, fekk fa benn mécanicien bu tudd Alvin François Gomis, ñu koy woowee Franc. Man tur boobu laa fekk ñu koy woowee Franc. Mu ñëw xoolal ma moto bi, vérifier. Par la suite mu ne ma sa moto dafa am problème contacteur, moo tax sa courant bi du ñëw, boo contacté courant bi du ñëw. Ma ne ko bon, la moo ciy pexe? Mu ne ma ins bi munu, comme que tey dimanche la, munuma am contacteur. Léegi dama lay génne ñaari fil, defal la ko direct. Bu ko defee le lendemain su ma amee contacteur dinaa la woo nga ñëw ma changer la sa contacteur. Mu defal ma ñaari, mu génneel ma ñaari fil, ma koy directé noonu di ko taalee noonu sama moto. Après ma fay ko, ma laaj ko main d'œuvre bi ñaata la, mu wax ma 3000, ma génnee 3000 fay ko, ma ñibbi tranquillement sama kër. Le lendemain nag déggantewuñu. Lundi passé, mardi, mercredi ba jeudi. Jeudi 16 heures mu woo ma téléphone ne ma am naa contacteur, ñëwal ma changé la ko. Ma ne ko damaa nekk sama bureau, wàcc gu ma, 17 heures laay wàcc. Mu ne ma kon boo wàccee 17 heures ñëwal ma changé la contacteur bi. Man tam ma def noonu. Ba ma wàccee 17 heures, ma dem jóge sama bureau dem ba rond-point Liberté 5, ñëw gaare, fekk waa atelier bi ñëpp toog, patron am ak yeneen ouvrier ñëpp toog. Ma nuyoo, laajte Franc, fekk ko foofu mu toog. Mu ne ma booy, maa ngi nii, yow laa doon xaar, yor nga 5000 yi ma la laajoon pour contacteur bi? Ma ne ko waaw. Mu génnee 5000 yi jox ko. Mu ne ma day dem jëndi contacteur pour ñëw changer ma ko. Ba mu taalee sama moto ak fil yooyu mu génne loon def ko direct dem, ca laa ko gëj a gis ba tey jii may wax ak yéen. Man ak ouvrier yi nekkoon ci atelier bi ak patron fa la ñu toog, ñoom sax fa lañ ma bàyyi, ñoom ñëpp ñu taal seen moto dem wëri ko. Ñoom ñu wër ko ba 21 heures, 18 heures ba 21 heures gisuñu ko. Ñoo fekkaat ma ci place ne ma ñun te fépp fu ñu xalaat ne dafay fréquenter dem nañ fa seeti ko, mais gisuñu ko noonu.